Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Seede bi ma ciy def rek, ñoo bokk ndey ak baay, mi ngi toll ci.
Ne seede bi mu ciy def, moom ak Mama Rokhaya ñoo bokk ndey ak baay.
Mi ngi am 17 ans.
Mi ngi am 17 ans.
Maa ko déglu bindam.
Ne maa ko déglu bindam.
Ci suratul Baqara.
Ci suratul Baqara.
Ànd ak loolu yëpp.
Ne ànd ak loolu yëpp nag.
Ba ma koy teel bindam.
Ba ma koy téyel bindam.
Mi ngi def benn yàq.
Mi ngi def benn yàq.
Ba ma xaw ko gësam.
Ba ma xaw ko gësam tuuti.
Comme yama ko daan def rek.
Comme ya ma ko daan def.
Mu ne ma temps yi dama gëj a jàng timis.
Mu ne ma temps yi damaa gëj a jàng timis.
Ndax gisuma ku may sax.
Ndax gisuma ku may sax.
Ba muy tàmbale.
Ba muy tàmbale.
Suratul Baqara.
Suratul Baqara.
Mooy aaya bi may bëgg.
Muy aaya bi muy bëgg jàng.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. صدق الله العظيم. Lii la ko déglu ba mu tare ba àggal, def ci benn yàq.
Waaw.
Ma jël ay xale yebal ko mu déglu leen.
Waaw, defal loolu.
Daanaka mi ngi toll ci juróomi xale, ñu déglu leen seen bind ba àggal.
Waaw, foofu, waaw.
Ba mu leen dégloo nag pare, tombe xale yëpp sottal, may dem di am lu may livré, woo ko ba mu ñëw. Konte moom nag moom mooy su ma fi nekkul moom mooy déglu xale yi, ndax bindam sori na, kon xale yi yem dale ko xaaj suuf bi, moom mun na leen déglu te di jàng nag jàngin wu set. Ba mu ci paree mu jàngal leen Laxdari yi. Ba mu leen jàngalee Laxdari yi ba pare, mu jàngal leen ñaan yi. Ba mu leen jàngalee ñaan yi, moom moo wàcc root setale yi, wàccee xale yi ñu jàpp, mu yégalaat leen ñu taxaw sàppe, mu yore yaru nan leen ku ci nekk ne defar sàppe. Ñu julli ba àggal, bañ jullee mu wooma téléphone ne ma dañ lay xaar wala ndax dañuy wàccee xale yi. Ma ne ko ah, jarul xaar, wàcceel xale yi. Xale yi fi mbir mi daanu tey, ñoom foofu lañ daan foowee. Moom moo jël yar ne leen bu fi kenn taxawal, acca dem leen seen yoon. Mi ngi gàddu sac bi nga xamante ne fa la téereem nekk. Dafa taxaw tuuti rek, mbir ma daal di wàcc ci kawam. Bokk na sax li gënoon yokk tax mu doon daw mooy sama yaay la doon jéem a ba wax pour mu rëcc. Mbir ma àgg ci sama yaay, xaw a fex bopp bi. Moom nag tabarkal la, Yàlla dogal la muy dogal. Ousmane Sarr bi nga xamante ne nag moo ko doon dimbali, far xeer bi dal ci mbaggam bi, waaye mu sonn ci lool di wallu nit ba jaaree ci yow tamit nga ànd ak moom. Kon loolu shahid dëgg la. Xale bi nag mënal na ma, waxuma jabar, waaye loo xamante ne papa ak yaay sax mënuñu moom, ndax xaalis lu muy bare bare moo koy téye te dërëm du manqué. Xar bi ma mujjee jënd ci tabaski bi, moom moo complété fay xar wi. Ànd ak loolu yëpp, jàqi naa benn bés ci 3 fan, yoruma dara lu ma yóbbu sama kër. Moo yëkkati 10 000 francs. Ma ne ko comme yëfu ndongo daara yooyu rek, xoolal ci gars yi koo xamante ne war na maa mën a toppatoo foofu 10 000, indil ma. Moom mu dugg ci armoire am, génne 10 000 francs. Ma ne ko foo ko jëlee? Mu ne ko man maa la ko jox. Daara ji fay ma yëkkati di ko jox, mu ne xamul solo, garde ko rek pour yow. Doonoon koo xamante ne missionnaire la, ci mission la nekk ba ni mu ñàkkee bakke nag. Kon ñun nekkul ne dee bi moo metti, mais yonent bi taxaw na di rob Ibrahim jékki ba ci yàgg rek rongañam di sotteeku. Saxaaba yi ne ko ndax yow da ngay def nii, boo defee ñun nan lañ war a def? Mu ne leen fa ma nekkoon ca Yàlla ba léegi maa ngi fa, waaye xool bu yëngoo rek faaw mu feeñ ci xar kanam. Moo tax démb ba foog ne woon naa sax ca laay toog, ndax daanu naa fa jël boo xamante ne da Yàlla xam doy na. Keneen ki may bëgg a tudd turam muy Yuda, ku am taxawaay, xol wi sell na, xol wi sell na. Tey fu mu muccee ba raw rek xolam moo ko yóbbu. Boo toogeeg moom la muy kaf ak yëpp ànd ak yow, foo ko fekk moom dafay kaf di tooñ rek. Démb nag def na geste boo xamante ne marqué na ma sama giiru dund, du ma ko fàtte, du ma ko tudd ci jotaay bi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di kontaan nag ci seen teewaay. Di leen wan ne nag Yàlla xam nga lu tax mu doxalee nii. Medina bërëb yi ñuy moye Yàlla bare na, waaye mu xool daara bi ñuy jàngee Alquran, 95 xale wàcc dem ñibbi, mu xool ka ca gën a farlu di yeewu 7 heures di nettoyer daara ji di ko bale. Woo ma moom moo may yee téléphone bu ñu waree jàng bu ñu warut a jàng. Moom Yàlla jël xeer dóor ci xar kanam. Kon kooku jàngale na, ndax yonent bi moo doon natteekaayu Yàlla ci biir mbindeef. Moo tax Yàlla faat juróom benni doomam yépp, ka ca mujj mooy Fatima mi koy waxoon yonent bi ne ko dooma raw, maanaam duma la raw. Kon suñu xel dal na ci moom, suñu xel dal na ci moom, ndax shahid na, ndax yonent bi geste yi mu doon wax ci shahid yépp feeñ na ci moom, feeñ na ci Ousmane Sarr. Kon li góor gi wax, buñ ko fekkoon fi mu tëdd yee ko ne ko dañ la delluwaat àdduna ba nga am jëkkër doxal sa mission, dafa naan carrément mukk, balaa ñu koy xam nag ñu teew ci kanamu Yàlla. Alquran kenn du ko jàngale Yàlla di la neenal, Alquran kenn du ko jàngale Yàlla di la neenal subhanahu wa taala. Man xam nga ban aaya moo may daanal fi may tëjee? Alquran lépp may daaneel, waaye ñaari aaya yi mënuma koo muñ ci kaw suuf. Te ñi ma ca gën a yërëm mooy politiciens yi, ni ma koy faral di waxee, nëbbuma ko. Ndax li ko waral mooy Yàlla nee na saay boo forek nit ñi doon naa fekk, saay boo forek man nag nit ñi mere la. Kon la may wax nëbbuma ko, moo ne ci man, ku ma ciy jàpp nga jàpp ma, ku ma ciy bàyyi nag ma bàyyi. Waaye Yàlla mi ma jàpp nag mu may xëy di teral guddeeg bëccëg. Kon la ma war a wax danaa ko wax. Ku ci nekk nag fa man shaa fal yu'min fa man shaa fal yakfur, ku mu neex nga bég, ku mu naqari mun ngaa mer. La ma cay tëjee mooy damay jàng Alquran ba ñëw ci suratu Saba yi, gis ci ñaari aaya yoo xamante ne mënuma ko muñ. Yàlla di wax ne walakinna akthara annaasi la yaalamun, li ëpp ci nit ñi xamuñu Yàlla, dañuy tëñëx tëñëxi di dem. Walakinna akthara annaasi la yaqiluun, li ëpp ci nit ñi duñu xellu, intérêt àdduna rek moo leen yitteel. Lu leen nit dëgmal wan leen ko, looloo fees seen.
محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع.
Dafa amoon benn partie néeg quoi. Léegi nag fii la jógee affaire bi, fii la jógee daanu quoi. Partie néeg bi ngay gis nii néeg la woon, léegi nag moo daanu. Man na xam nga je suis de Maris, mais fii laa fooyee kër gi, fii laa fooyee. Sama copain bi moom mi ngi Italie, jabaram sax moom woon na ma ndax yëngale xew maintenant. Ma ne ko non non, mais nag il a fallu ma ñëw quoi pour mën a xamal sama bopp quoi, ndax ki dee moom sama jarbaat la, sama lépp la, maman Rokhaya.
Mun nañu xam at yi si ñaata la toll?
Bon, mun naa am 20 ans ou 19 ans, affaire yooyu noonu, puisque bon du mag noonu quoi, elle n'est pas encore mature, mais c'est une jeune fille quoi, vraiment. Tout le monde l'adore ici dans notre rue là, parce que man j'habite ici à l'époque, depuis temps xale. Fii laa fooye, fii laa màggee, fii nañ defee suñu lépp. Copain bi ma lay wax nii moom mi ngi Italie.
وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، وانفعنا بالآيات وذكر الحكيم، واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وذكر بما ضربت فيه من المثلات، وكفر بتلاوته عنا السيئات، إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته، أو تعجيل عند تلاوته، أو كسل أو زغ لسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان. فاكتبوه منا على التمام والكمال والمهذب من كل إلحاد، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنات النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة، ومصباحنا في الوحدة، ومصباحنا في الظلمة، ودليلنا في الخير، ومنقذنا في الفتنة، واعصمنا به من زيغ وأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، وقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واصبب سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا، وثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى بركة بكتابك العزيز يا رقي جي عثمان سامي. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم صل.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.